Yàlla mi wàcce alquran nag ci yonentam bi alayhi salaatu wasalaam leeral na ci téeréem boobu li jàlloon ak li teew ak li ñëw. Wax yonente bi alayhi salaatu wasalaam ni ko: walaw shaa rabbuka la amana man fil ardi kulluhum jamia. Yàlla dafa wax yonente bi ni ko bu neexoon sa borom ñi ci kaw suuf ñëppay gëmandoo. Delluwaat ne ko walaw shaa allahu la jamaahum alal huda, bu neexoon Yàlla ñëpp jubandoo. Loolu lu yomb dégg la, ndax sunu borom ni mu defee nit ki di xiif di mar, def ko ci jur gi, def ko ci mboolem luy noyyi, noonu nii la mënoon defee ak ngëm ci xol yi ñëpp duñ mën a ñàkk gëm. Kon bu ne wala shaa allahu la jamaahum alal huda, waras na ko mën a dégg. Kon coobare Yàlla mooy jàpp ci loxoy jaam ñi di leen wommat ñu jëm fañ jëm, moo xam dañuy texe mbaa dañuy texe di lépp ci coobare Yàlla takku. Pas-pas bu mel noonu nag mooy xam ni lépp ci loxo Yàlla nekk, ab jullit daf ko mënta ñàkk, ndax lépp lu naaf ci ay tegtali xel bu ñu ko dajale woon, dajale mboolem lu nit mas a xam tegal leen ko ak i lay, du tax mukk yéefat bi gëm te du dafa soob Yàlla sunu Borom, wala sax daf koy dolli sax ak weddi. Sunu Borom wax na ci alquran ni walaw annana nazzalna ilayhim almalaika wa kallamahum almawta wa hasharna alayhim kulla shay'in qibalan ma kaanu li yuminu illa insha allah. Mu wax ni bu ma wàcce woon malaayika yi ña dee woon dekki ni leen lu liñ leen doon wax dëgg la, lu ne ci ñu andil leen ko tegal leen ko it, lu tax ñu gëm mukk te du dafa soob Yàlla. Kon ak ngëm ci coobare Yàlla rek la tegu. Te loolu kat sunu Boroom mi ngi ko wax ci gannaaw bu mu waxee ne wa aqsamu billahi jahda aymanihim la in jaa'athum ayatun la yu'minunna biha qul innama laayatu inda allah wa ma yus'irukum annaha ida jaa'at la yu'minuun. Mu wax ne dañoo giñ tar ngiñ lu tar ne bu ñu gisoon màndarga mu leen tax a gëm danañu gëm. Yàlla ne yonente bi nee leen màndarga yooyu fa Yàlla nekk, aaya yooyu fa Yàlla la nekk, te xanaa xamuñu ne sax ba ci yooyu yi ñuy wax laaj sax bu ñu leen ko indiwoon tax ñu gëm. Alquran saxal ne bu ñoom yéefar yi bu ñu deewoon gis safara jàkkaarloog moom, lépp lu ñu leen waxoon ñu gis ko gisub yëg gisub mos ko sax, ñu delloosi leen ci suuf, dañuy delluwaat ci lañ nekkoon rek. Mooy li suñu Boroom wax ni walaw tara iz wuqifu ala nnaari fa qaalu yaa laytana nuraddu wala nukadibu bi ayaati rabbina wa nakuna min almuminin. Mooy buñ demee ba ñu teg leen ci kanamu safara ñu tiim ko, wala ñu dem ba tàbbal leen ci biir safara, dañuy wax ne aka neexoon ñu delloonu, kon de duñu wedd mukk aaye sunu borom yi te dinañu bokk ci way gëm yi. Sunu borom tontu ni leen bal bada lahum maa kaanu yuxfuuna min qabl walaw ruddu la aadu lima nuhu anhu wa innahum la kaadibun. Mu ne déedéet, la nëbb woon bu njëkk moo feeñ ci ñoom rek, waaye bu ñu leen delloo woon it ñu delloo woon ci lañ nekkoon, dañuy fen rek. Kon nag ginnaaw leeralug Yàlla ak leeral mënut genn leeral mënta tiim leeralug Yàlla. Wax jàngoo dafa laaj ay leeral yu bari ndax nit ñi mën cee am ak xippi. Mu mata leeral rek leeral bëre bi nga xam ni mësta dañ di dox di daw ci kaw suuf, bëre bi mësta dañ di dox ci kaw suuf. Ñu leeralaale ci it ni lii benn émission rek ci émission yi li ñuy tuddee alxasul fikri yi, xeexu xel bi nga xam ni noonu diine yi moom la ñu mujj jël ginnaaw bu ñu lottee ci xeex ak jullit yi ci ay ngànnaay. Ma wax ni bëre bi dox diggante lëndëm ak leer, te sunu boroom joxe misaal ci alquran Leeral ci leer gi nekk ci xolu jullit bi, leeral ci it lëndëm gi nga xam ni moom la yéefar bi dund. Jullit bi leer gi muy dund suñu boroom leeral na ko ci alxuraan, leeral it lëndëm gi nga xam ni ci la ab yéefar nekk te dañ di ci nekk mukk. Wax moom subhaanahu wa taala ni allahu nuuru samawati wal ardi, te mooy yàlla moo leeral asamaaw yi ak suuf yi ci ay tegtal yuy tax nit ñi war ko mën a gëm. Sunu borom tabaraka wa taala mooy gindi ñi nekk ci kaw asamaan ak suuf, won leen ay tegtal yu tax ñu war ko mën a gëm. Mooy allahu nuuru samawati wal ard. Ñu di ko tafsiré ni mooy kiy gindi di jubbanti ñi nga xam ne ñoo nekk ci kaw asamaan ak ñi nekk ci suuf ñëpp ci ak leeram, di leen woon ak dëgg. Noonu la ko Tabari yu nekk waxe. Mu leeral it misaalit alquran ci xolu jullit bi. Sunu borom dafa leeral, dafa niroole alquran ji nekk ci biir xolu jullit bi, mu niroole ko akub làmp boo xam ni moom la nit yor, lëndëm gum dugg mën caa niitu ba xam fa mu ci jaar ba jàll. Moom la wax ni masalu nuurihi ka mishkaatin fiha misbaax.